أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, mbokk Yàlla, ba tey ñu ngi ci waxtaan wi ñu am ak yéen ci jaar-jaar yonent yi fii ci Gindiku, fii ci Gindiku TV 105, Gindiku TV ngeen ci ànd ak seen mbokk ci Yàlla Mame Bokar Cissé ci Qisasul Anbiya, la vie des prophètes, nga xamee ni mooy suñu première rubrique ñun ak Gindiku TV. Beneen rubrique bi waxoon nañ leen ay ndénkaan la, ay wasaaya, ay nasaih, mooy recommandation. Waaye bii passé waxtaan noonu nañ ak yéen ci jaar-jaar yonent Yàlla Adama alayhi salaam. Comme yonent yi kenn par kenn lañ jël solo ñu ñëw ci Alquranul Karim, incha Allahu taala ñu ngi àndaat ak yéen ci jaar-jaaru Seydina Idris alayhi salaam. Tey nag ñu fas yéene wax ak yéen ci Idris alayhi salaam. Alquranul Karim nee na, Yàlla subhanahu wa taala nee na fàttalikul ci téere bi muy Alquranul Karim yonent ba ñuy wax Idris. Moom day ku dëggu la woon, ku Yàlla joxoon xam-xamu nubuwa la woon. Ku dëggu la woon, ku Yàlla joxoon xam-xamu nubuwa la woon, mooy xam-xamu yonent. Yàlla mu ne it yëkkati woon naa ko place bu kawe kawe, ndax la ko Yàlla dénkoon ci xam-xam, lam ko dénkoon ci technique, mu deen liggéeykat, technicien bu mag a mag, bokk ci li nit ñi liggéey léegi lu ci bëree bëri dinaa ci ñëw ci ay métier, moom moo ko njëkk a def. Kooku lañ bëgg a ñëw ci tënk rek incha Allah, jaar ci ay jaar-jaaram moom Seydina Idris, seet yan leçon lañ ci war a tiiree. Seydina Idris alayhi salaam mi ngi juddu ginnaaw yonent Yàlla Aadama, bi Aadama génnee àdduna, ci ginnaaw bi Aadama génnee àdduna biñ ci tegee 300 at ak juróom-ñett ci la Idris juddu. Yonent Yàlla Idris mi ngi juddu ginnaaw yonent Yàlla Aadama, bi yonent Yàlla Aadama génnee àdduna ba mu teg 300 at ak juróom-ñett ci la yonent Yàlla Idris juddu. Idris moomu Yàlla joxoon ko xam-xam, defoon ko ab yonent. Yàlla tëbboon ko lu baree bari ci xeeti xam-xam nag, lu baree bari ci xeeti xam-xam. Waaye balaa loolu, boo ma nee lan mooy jikkoom wala melokaanam, man la aay bi ma jàng léegi ci Alquranul Karim, mooy li Yàlla wax ni fàttalikul ci téere bi Alquranul Karim jaar jaar yonent Yàlla Idris, ndaxte moom amoon na ñaari jikko. Ku dëggu la woon, waaw, ku dëggu la woon, te it ku amoon dignité la woon. Ca loolu mooy yëkkati nit. Nit ñaar ñoo ko yëkkati, mu nekk nit ku dëggu. Koo gis ci société mu nekk nit ku dëggu rek, yàgg-yàgg dana yëkkati ko. Yonent Yàlla Idris yoroon melokaan woowu. Ca dañuy wax ni dëggu benn jikko la boo xamee ni day làmb téeméeri jikko, day jur téeméeri doom. Moo tax ku xas ba am comportement sincérité, loolu jikko bu am solo la. Ñàkk dëggu daanaka yow doo am sécurité sax, kenn du la wóolu. Yonent Yàlla Idris dafa nekkoon nit ku dëggu. Yàlla defoon ko yonent, joxoon ko xam-xam yu baree bari moom yonent Yàlla Idris alayhi salaam. Ndax moo njëkk a ñaw ay yére, moo njëkk a nekk couture wala couturier, moo njëkk a nekk ñawkat. Waaw, yaa ngi dégg, moo njëkk a nekk koo xam ni Yàlla jox na ko xam-xam boo xam ci wàllu ñaw, day ñaw ay yére. Xam nga yonent Yàlla Adama ñoom yére leen Yàlla joxoon bi nekk àjjana mooy ak leer la leen Yàlla soloon. Yaa ngi dégg, bi ñëwee ci àdduna yi dañuy am yeneen yu ñuy jëfandikoo ci wàllu ay xobi garab ak yu mel noonu di ko taf seen yaram, wala ay xeeti der yu ñuy dagg di ko def ay yére di ko sol. Mais ki njëkk a ñaw ci loxoy boppam mooy yonent Yàlla Idris. Yaa ngi dégg, moo njëkk a ñaw yére yo sol ko. Moom it moo njëkk a bind ci xalima ginnaaw Adama alayhi salaam, moo njëkk a bind ci xalima ginnaaw Adama alayhi salaam. Magoog yonent Yàlla Idris nekkoon na koo xamee ne Yàlla joxoon na xam-xam yonent, muy woo nit ñi, di leen waar, di leen woo ci jaamu Yàlla ak kennal Yàlla. Mbooloo mu baree bari toppoon nañ ko ca loola, ndax sincérité bi nekk ci moom, dëggu gi nekk ci moom, taxoon na mu bari mbooloo lool, ñu bari toppoon ko. Waaye tamit am ñoo xamee ni am ñoo xam mu ngoog safar laa, mbooloo mi ko toppoon bariwul woon, ndax jamono jooju ñoom xamuñu woon lan mooy nubuwa, xamuñu woon lan mooy yonent, xamuñu woon lan mooy jàngale, donte ay valeur a ngi fa woon. Daanaka comme que xamuñu balee baree bari, ña ko toppoon néewoon nañu, waaye tamit ñu baree bari dañ kaa weddi woon nag, c'est le contraire, ñu bari dañ ko weddi woon. Mu woo ñi nga xam ne ñoo ko gëm, ni leen nag faaw nag ngeen voyage yi, nañ génn dëkk bi, ndaxte boo nekkee ci dëkk di jàngale diine, di yar, di defar, ña la topp bariwul, jikko yi jot a nekk ci ñoom Bu ñu jaxasoog beneen population bi nga xam ne ñoom gëmuñu, dañuy wedd cay yàq, mën nañ leen a yàq. Moo tax Yàlla digal ko lu ñuy wax alhijra, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon, jóge Màkka dem Madina, mu daal di gàddaay ànd ak nitam. Ba mu leen digalee ne nañu gàddaay, ah, waaye ñu baree bari nag ca ñoom ña ko gëmoon, jàpp nañ ni daal loolu dina leen jafe, maanaam déplacé jóge fi seen kër yi ñu dëkk, nga xam ne moom lañ xam, di fi jóge di dem feneen. Gaa yi ne ko kayfa natruku madinatana, yonte Yàlla Idrissa, nan la ñuy bàyyee suñ dëkk bi? Ah, wa ayna sa najidu madinatan bi jamaliha, suñ dëkk bi ni mu rafete nii, ñu miin ko, xam ko, juddoo fi ba màgge fi, nan lañ koy bàyyee di dem ci beneen dëkk bu mel nii? Est-ce que dinañ ko am? Yonte Yàlla Idris nii leen topp leen ma rek, waaw, te ngeen xam ni fu ngeen manti dem, Yàlla dana leen jox dëkk bu gën bi, Yàlla dana leen wërsëgal ay yiw yu baree bari ak ay xéewal yu baree bari foofa. Ña ca ànd nga ànd ak moom daal di dem ba àgg ci dëkk boo xamee ni àll bu yaatu la, boo xamee ni dafa nëtëx, maanaam àll boo xam ne dafa bari ay garab, li ñuy wax muraille vert, c'est-à-dire bërëb boo xam ne espace vert boo xamee ni daanaka macha Allah xeeti garab yu nekk fa nekk, xeeti fruits yu nekk, xeeti garab yu nekk, nga xam ni mën nañ faa daal di fàkk dëkk ba pare du dunde loo xam ne sax duñu am coono ci seen wàllu dund. Ci topp gi ñu topp ndigal yonent Yàlla Idris la leen Yàlla defal xéewal yooyu. Ñu àgg ci dëkk boo xamee ni àll boo xamee ni àll bu verte la, bu am koom-koom lool, bari ay garab lool, bari ay meññeent lool. Ñu daal di kontaan lool ñoom it, ndaxte la leen yonent Yàlla Idris dig gis nañ ko. Ñaa ngi dégg? Ñu commencé sant Yàlla nag ci xéewal yooyu ma leen defal, di ko bàkk, di ko kañ, ndax kàddu gi ma nga jóge ci kàddu ku dëggu. Foofu lañ sax nag di fa jaamu Yàlla, di fa jaamu Yàlla, Yàlla defal leen ay xéewal. Yonent Yàlla Idris nekk fa ak ñoom di leen jàngal lépp lu jëm ci wàllu melokaanu nit ku baax, ci di leen jàngal jikkoy dëggu, def ci ñoom ay jikkoy baree bari, def na ci ñoom jikkoy dëggu, jikkoy maanu, jikkoy jub, jikkoy ami teggin, jikkoy am orma, waaye jikkoy nangoo ja topp ndigalu kilifa, waaye tamit jikkoy am kilifa, nga xam ne yooyu benn bu ci nekk la boo xam ne àdduna bi daanaka daf kaa ñàkk. Waaye tamit jikko yoo xam ne mooy bi ëpp doole mooy waxda, mooy union, ñu booloo nekk benn. Julli ñu àndoon ak moom nekk ñoo xam ne amul lenn du leen tàqal, ñu nekk benn, juboo, bëggante, dimbalante. Waaye tamit la fa Yàlla la leen Yàlla defal ci ay xéewal, ñu cay sant Yàlla, waaye tamit di def échange seen biir. Ku ci nekk loo boo tee sa morom yaa ngi koy dimbali, ku ci nekk boo taxaw yaa ngi mën a taxaw sa morom ci domaine bu ne. Ñu mujj seen social dox na, ni ñu war a dundee seen biir, seen wàllu économie dox na, mooy lu jëm ci wàllu koom-koom bi, seen wàllu dund gi ñu war a dund, ñuy wax vie sociale, daa mujj baax. Ñu amante ay relation yu dëgër seen diggante, jokko, waaye tamit njaboot gu baax juddoo ci, ñu nekk xeet woo xam ne xeet bu baax lañ, ba kere Yàlla di yebal beneen yoon yonent bu ñëw ci ginnaaw yonent Yàlla Idris, ginnaaw ba nga xam ne génn àdduna, mooy yonent Yàlla Nuux. Kon incha Allah kooku la ñuy ñëw ci xisaam bii di ñëw. Kon loolu mooy tënk ci jaar-jaar yonent Yàlla Idris. Kon yonent la woon boo xamee ni ku dëggu la woon, ku amoon comportement yu baax la, ku mënoon a boole ay famille la, ku mënoon a it daw aw ay la, ndaxte ba ko aw nitam ñeneen ña weddee dafa ànd ak ña ko gëm dem. Ku mënoon a muñ la it, waaye tamit ku mënoon a consolider ay famille la, ku mënoon a boole ay nit la. Loolu daal incha Allah ci tënk mooy jaar-jaar yonent Yàlla Idris, parce que dañ koy résumé rek ci 10 minutes, 15 minutes incha Allah. Kon loolu mooy kàddu gi, mi ngi noonu, di leen gërëm, di leen ñaanal. Ismaïla Diédhiou mi nga xam ne moo nekk ci technique bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla barkeel ko, barkeel télé bi ba mu àgg fu sore sore ci àdduna bi. Di leen ñaan tamit ngeen ànd ak ñun ci ku dugg rek nga mën a abonné, ndax incha Allah di nga ci fekk ay programme yu bare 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 yoo xamee ni danañ ko indi incha Allah. Am nañ ci rubrique bu ñuy tuddee xisasul anbiya, jaar-jaar yonent yi. Am na ci rubrique bu ñuy tuddee an nasaahi, mooy laay biirante yi, laay biir incha Allah. Bu ko defee ngeen ànd ci ak yéen seen mbokk ci Yàlla maam mbokk si di ñaan ngeen abonné ndax affaire bi gën a riche. In uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.